Ñëwaat si naam sa bokk woon ci ponk yu ñuy fas yéene waxtaane. Mu ñëw ci Jimbori. Jimbori, on a dugg nañ màggal gi ba génn ci, wax naa ko léegi, Yàlla nañ ko yàgg, Yàlla nañ Yàlla may ñu yàgg koy fekkee. Waaye bii pa dafa am ñoo xamante ni daal ay jigéen lañ, nekk ay influenceur. Yow nga yàgg leen di wax ci ñoom ci penc mi, ku ci mel ne ñoom Mame Ndiaye Savon, ku ci mel ne que ñoom Fanta Mbuub, ku ci mel ne ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni daal dañoo fës lool ci réseau social bi. Màggal gi nag ñoom niñ ko màggalee daanaka bokkul ak ñeneen ñi niñ ko màggalee, ndax ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam dañoo demoon Touba ci ay puukareewu, demoon Touba ci wane seen ay sañse, demoon Touba ci wane daal li nga xamante mooy seen ay takkaay ak seen ay or, seen ay jamaa. Mu wuteeg loolu li nga xamante ni loolu Sëñ Touba woote woon, ndax Sëñ Touba dafa ni bi muy dem ci géej gi la daal di lay la ñu santale li nga xamante moom mooy boromam, li nga xam mooy tukkeem bi. Donc dafa ba muy dem lay doo ko sant par rapport ak bi nga xamante ni mi ngi ñibbisi. Noo gisee coowal yenn ci influenceurs yi ak yenn ci médias yi nga xamante ni ñoo demoon di wane loolu?
Non, xam nga influenceurs yi nga lim nii, baatu neex lañ xamul, neex.
Neex.
Xamuñu ko.
C'est-à-dire?
Neex na, boo leen ko laajoon duñ ko wax. Li ñuy tuddee neex na day naqari ci ñu bari.
Waaw.
Wolof dafa bari ñu xam ne xamuñ neex na. Neex na, boo ko laajee mu ne damay neexal. Xam nga ñoom dañ doon neexal seen màggal.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Xam nga neex na moo lan lay signifier ci ñoom? Mooy nga dem ci màggal gi sol lu sa moroom munta sol, mooy neex na. Naqari na, est-ce que xam nga nuñ koy defee ñoom? Mooy nga dem nit dàqale la, mooy sama màggal gi neexul. Ñoom dimension bi ñuy dund ak ni nit war a dundee moo bokkut pour man.
Waaw, dégg naa la.
Bokkul. Xoola fi ñu nekk ñoom di fa dund, mi ngi mel ni nga jël ay chinois boole leen ak ay olof. Ñoom bu màggal gi doonoon ay olof, ñoom chinois lañ fa. Li ñuy làq déggante wuñ ñoom dégg. Pour man liñ doon def ma gis ko dégg ko, dégguñu Tuubaa, ñoom Tuubaa déggulee nit.
Maanaam doxewu ni tubaab bi doxee.
Déet, man kay dama ni dégguñu Tuubaa, Tuubaa déggu leen. Parce que tey kenn ku si nekk am na sëriñ booy waate.
Waaw.
Est-ce que def nga lim doon def?
Déedéet.
Kon loo fay wut? Diw laa gëm, mais day xoola koo gëm. Saa Olof mi su ma ko gëmee, nan laay def, lan lañuy, lan laay wane ni gëm naa Saa Olof?
Waaw. Maanaam def li muy def, wax li muy waxee.
Waa léegi bu ma deful li muy def, léegi anam ak Saa Olof.
Mais ñoom dañ jàpp ne bëgg sëñ bi ci xol la.
Non, déggloo ma, sëñ Touba laa bëgg.
Ci xol la, ci xol.
Déedéet, Sëriñ Touba si boppam nee na bëri na ñu ma sori te jege ma.
Waaw.
Am na ñu ma jege te sori ma lool. Ñoom moo tax ma ne la dégguñu Touba, Touba déggu leen. Mais nag dama lay wax ni Touba saa boo ñëwee, bu nit indee bàkkaar, dafa am ñuy jël bàkkaar yi yóbbuwaat, mais du fa des. Man nag du ma dem Touba pour jël bàkkaar.
Da nga am Tuubaa pour mën a.
Déggoo, loo fa indi ci bàkkaar am na ñu koy jëlaat yóbbu.
Dëgg la, dëgg la. Mais defante bi saa de, yow defante bi man saa de, defante bi fa amoon.
Waaw.
Man tey 10 sànce laa waa sànce, wala su ngoon ma sànce 15 sànce et cetera. Gisuma ay xasaayit, gisuma Alxuraan.
Waaw.
Gisuma jigéen ñi muur seen bopp.
Waaw.
Loolu Sëñ Tuubaa woote.
Waaw, xam nga tey buñ ne woon dañuy sañse, ñu concours sañse.
Waaw.
Ñu kenn ku ci nekk ci ñoom nga woo leen ne leen da ngay joxe caution 50 millions, ñu doog a def jongante bi. Boo leen dajalee ñoom ñëpp tey, boo leen dajalee ñoom ñëpp, nga jël soxna Ayda dugal fa, est-ce que dinañ joxe caution ñoom?
Waaw. Déedéet.
Duñ joxe. Kon ñoom lan lañ war a def tey? Boo ña fa dem ñëpp di jaay affaire tamit.
Waaw.
Bu nee dañuy jaay affaire, ki nga xam ne moo ëpp punch, ki ëpp dayoo daal ci showbiz, comme showbiz moo tax ñu defal leen lii ñu leen def, filmekat yi, snapper yi, borom caméra yi ñàkk fayda yi, seen yu wayet yi topp leen. Léegi boo leen dajale woon ne dañuy tànn kan moo ëpp punch si ñoom, boo ñu ëpp punch ñu ne dañuy joxe caution tamit. Boo leen dajalee ñoom ñëpp, boo dugalee Viviane, est-ce que ñoom dinañ joxe caution? Duñ joxe. Ana Viviane ca waañ wa? Du dëgg. Ana Dabaay ma nga ca waañ wa? Ñoom ana ñu ñoom? Jeex na tàkk. Mango du meññ lu dul soloom. Ba pare gis naa ci ñenn ñi ci ñoom, yaa ngi dégg, bi ñu wanee seen yaay La yedd leen weesu. Way jeex na. Saalof mi mun naa fee nekk dem ñuy wax fii ba suba, mais bis bu ma wanee papaam wax ak moom jeex na di. Wax ak Saa Wolof day daal di jeex. Est-ce que dégg nga ma?
Mais ñoom nee nañ li ñu am ci koppar.
Waaw.
Sëñ bi moo leen ko may, donc ñeen la ñu sant ko alal manière.
Non, xaara moo wax la benn affaire. Xam nga tey sëñ bi moo la ko may. Sëñ bi li mu doon may boppam utal na ko boppam ba pare, mooy mu dem uti Yàlla ba Yàlla jox ko képp ku bëgg Yàlla. Xoola Daouda, ni wëli Yàlla mu ne dox ci kaw ndox mi, noonu la wëli saytaane mu ne dox ci kaw ndox. Xam nga loolu? Nga ñëw yor sa yëf, tuddee ko sëñ bi, loolu yomb na di. Mais est-ce que yëfi sëñ bi la?
Oui.
En tout cas dama defe ni Serigne Touba moom du maamu kenn, suñu maam la ñu.
Mais bu ñu demee ba Dëgg la, dëgg la.
Nee na bi mu ñëwee fekk na fi li ci nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Mu bàyyi fi nit ñi, bàyyi fi li ci loxoy nit ñi, dem ci borom nit ñi. Bi mu dellusee la ko Yàlla jox nit ñi ak li ci loxoy nit ñi.
Macha Allah, macha Allah.
Nit ñi la wax de, ci loxoy nit ñi, nit ñi, nit ñi. Déggoo bi mu ñëwee am na ñuy nduroog nit te du ñuy nit. Xam loolool xanaa?
Dëgg la.
Ñëpp du ñuy nit di.
C'est important.
Am na lu jigéen daan def bu njëkk ba, ay mbokkam daaw ñu ko nangu. Am na lu jigéen daan def, yaayam du ko nangu.
Dëgg la.
Am na yu jigéen daan def, ñu sës si moom ñëpp duñ ko nangu.
Dëgg la.
Mais bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof, te ñoom ñëpp ñi leen accompagner du ñu ay nit. Parce que Saa Wolof mii bu nee ma nañ ànd ñu dem, bu nee ma nañ ànd Touba, ma ànd ak moom Touba. Lan la ma war a doyee Touba?
Pour nga dund màggal gi, pour nga
Pour ma ñëw dund lu baax.
Dund lu baax, oui.
Bu dee moom daa juum, man lu ma fay def du ma koy woo ne ko Saa Wolof tega fii sa tànk.
Bien sûr.
Mais ko xam ne fi ngay teg sa tànk, ñi nga àndal ñoo lay bëmax, ñooñu sawaay wax ak ñoom tamit amul sens. Waxal rek wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi noonu quoi, mais ñooñu.
Ki yor wàllum communication màggal gi, Saa Wolof, ma ñëw ci yow. Ki yor communication màggal nee na daañu jël seen ay dispositif ba màggal bii di ñëw, incha Allah, buñ ko Yàlla may fekk ko jàmm salaam, duñu nangu benn média di wane ay li nga xam ne moom mooy ay puukareewu ak wane loo xam daal ba dëgg Yàlla bokkul ci màggal Tuba, bokkul li taxoon Sëñ Tuba dem liggéey liggéey bu rëy bi. Sa jàngat ci
Waaw, damay njëkk a ñëw ci dafa am lu Jumboori wax sànq. Loo xam ne sëñ Touba da ko bind, maanaam da koo rëdd. Xam nga sëñ bi xamoon na ne du ñëpp ñoo jàng, wala du ñëpp ñoo mën a jàng, te jamono ji ñu nekk da nga gis ay nit yoo xam ne du ñu xam li sëñ bi bind. Léegi da nga wax sànq jege ju maanaam jege sëñ bi te sori ko. Sëñ bi da koo bind nii, gis nga rëdd bi ma def nii, nii la ko sëñ bi rëddee woon ci suuf. Xam nga lu mu wax fii? Pape, jëlal lii ma explique. Gis nga lii lu ci sëñ bi wax, muy xeetu plan bi nga xam ne sëñ bi moo ko defoon. Dafa rëdd lii ba pare def nii, kii moom la. Daal di ne Jumboori, kii maanaam kii ak kii ku gën a jege kii, maanaam ki nekk fii kii moo gën a jege.
Waaw.
Sëñ bi nee na bokkul ci moom.
Non.
Moom la tuddee lii rëdd yi, moom la tuddee jege ju sori ak sori su jege. Rëddu sëñ bi la. Ñu ngi ci safar ba tey. Nii la ko rëddee woon. Bi mu ko defee nii ba noppi, maanaam daf ne loo ma sori sori, nekkal Chine ci soriwaay, wala nekkal Chine fii, nekkal Australie, wala nekkal Afrique, wala nekkal Europe, boo nekkee ci li ma santaane, yaay ki ma gën a jege man nii, donte kii day mel ni moo ma gën a jege.
Jege.
Ndax nekkul ci biir cercle bi. Nee na nag loo ma jege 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 jege, nekk biir Touba, doonal sëtu sëñ bi wala doomu sëñ bi sax.
Bien sûr.
Daf ne bu fekkee nekkoo ci lii, yaay ki ma gën a sori. Teg ci newoon aw ma rakk. Saa Wolof nag buy wax nañ ko wax li mu wax lu dëgg wala sëñ bi waxu ko wala nangam nangam. Damaa bëgg rek jam ci li sëñ bi jàngale, surtout sax li nga xam ne daf ko wax ak nit ñi nga xam ne bi mu koy wax soxlawu koo wax ñi jàng trop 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 pour taxaw, parce que xam na ñi mu amal affaire ak fi jamono mën a yegg.
Dëgg la.
Daf ne woon aw ma rakk, aw ma doom, aw ma jarbaat. Sëñ Fallou moom wax nañu Lam ca doon moo tax mu jaay ak njureelam jënde ko njébbal.
Taalibe, oui.
Tout comme magam jaag wala magam yaag rakk yaag nijaay sëñ Mbàkke bu sa noonu. Waaye ak jarbaatam yi. Loolu lan nga ciy déggee? Man Saa Wolof kon damaa gëm ne sëñ bi wax naa ak man ne ma man dama gëm ne ku amul doom mënul am sët.
Comme doom mënta am sët.
Déedéet.
Waaw, bien sûr.
Léegi kon bu jàppee ne kii doomam mooy ki nekk ci lim nekk ak lum la jur jur di sa way jur, soo nekk ci lim kon boo nekkee walax imraat nuuxin wa imraat luut.
Waxaa ko wax.
Soxnay luut ak kële gis nga ko ak même doomi nuux sax joo xam ne bi muy lab gi di ñëw, ndox mi di ñëw, mi ngi wax naan pour muccal doomam, Yàlla ne ko kooku bokkul sa njaboot. Comme sëñ Tuubaa loolu la doxee, doon mu jaddit. Kon loolu lan nga ciy déggee mooy ni doomam yi.